Maa ngi tudd Gérard Lona Mané, dëkk Koungheul, nekk sa fan, ma lay béggee. Gis naa def nga ci CAN 2021 ba nga xam ne ni man am naa woon yaakaar da ngay indi coupe bi Sénégal. Ci laa départ jeudi 16h laa départ dox ba yegg si fii. 4 jours laa ko def pour ñëw rendre la hommage, parce que aw ma dara lu mu la mën a jox. Ma ne naa def dox da Koungheul ba Dakar ñëw seet si.
Tout à fait.
Aussi tamit dama laa def référence, parce que diggante bu ma dox si yoon bi, fu ma romb fu ne gars yi dañ may kal dex si mbokk Sadio Mané la. Man ne moom laay war a si moom laay gàttandu, parce que damay indil coupe bi Sénégal.
Incha Allah.
Moo tax ba nga defee penalty bi, sikku ma si ñaar. Damaa xam ne nag day ñëwaat. Ba ma yegsee nag, ba ma yegsee ba fii, gars yi di ma dab ci yoon bi, lu ne Sadio, Sadio, Sadio. Journaliste bi mu interroger lan ngay war a wax Sadio. Ma ne ko Sadio li ma ko war a wax mooy kontaan na. Vraiment aussi aw ma lan lu ma la mën a wax, merci rek laa la mën a wax.
En ce moment, lan ngay xaar ci sa sosie, lan ngay xaar ci sa seexandoo Sadio Mané?
Sama seexandoor, lu may xaar ci moom, damay lancer ci moom benn message, parce que aussi ku mel ni Sadio yombul ci dëkk. Parce que patriote la avant tout d'abord. Te man damaa bëgg ka nga xam ne ni dafa bëgg dëkkam, te Sadio Mané daa bëgg dëkkam. Boo xoolee Sadio Mané, da nga xam ne ni carrément jeune bu engagé wu la, aussi référence la si ñun jeunesse bi. Message yooyu laa am lu mu koy wax. Ma ne ko man nag sa fans laa, ku la bëgg laa, jaral nga ma def ay kilomètres kilomètres pour ñu delloo la njukkal ndax la ngay def ci Sénégal, parce que xale yi ñu ngi lay xool. Parce que maa ngi dem dëkk dëkk, fu ma romb fu ne gars yi dañ ma taxawal, taxawal, taxawal ma photo yow, taxawal ma photo yow, Sadio Mané daa baax, Sadio Mané daa baax, Sadio Mané daa baax. Xam nga aussi loolu tamit loolu succès la. Kon loolu succès Sénégal la. Sadio Mané tey instant yi fierté sénégalais yëpp la. Waaw, message yooyu bu ma jàkkaarloo yooyu laa koy wax. Aussi tamit dama laa def référence, parce que diggante bu ma dox si yoon bi, fu ma romb fu ne gars yi dañ may kàpp dex si mbokk Sadio Mané la. Man ne moom laay war a moom laay gàttandu, parce que damay indi coupe bi Sénégal.
Incha Allah.
Macha Allah. Ndax xam nga sikku ma si ñaar. Damaa xam ne nag day ñëwaat. Ba ma yegsee nag, ba ma yegsee ba fii, gars yi di ma dab ci yoon bi, lu ne Sadio, Sadio, Sadio. Journaliste bi mu interroger lan ngay war a wax Sadio. Ma ne ko Sadio li ma ko war a wax mooy kontaan na. Vraiment aussi aw ma lan la mën a wax, merci rek laa la mën a wax. Aw ma lan la ma mën a jox, lu ma mënoon dox ba Koungheul ba Dakar ñëw rendre la hommage. Nee naa nag nee mu wax la aussi jeunesse Sénégal yi ñu ngi ci ginnaaw, parce que ñu ngi lay xool aussi, dañ laa def royukaay, parce que une fois nga sol maillot Sénégal rek da nga nekk gaynde. Man aussi tamit damaa am loolu moom gën a motiver ma def la comme référence.
Yow moom gaynde nga.
Waaw.
Macha Allah, champion.
Vraiment te def nga ko aussi, macha Allah, ci kanam kanam, Sénégal jëm kanam.
Asalaamaaleykum mbokki internet Sen TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloog yéen tey ci seen interview grand format. Ñu am un invité de luxe, un invité boo xam ne moom la plateau yëpp di wax en ce moment ci Sénégal, muy notre Sadio Mané numéro 2. Ma introduire ko, bàyyi ko mu nuyoo askanu Sénégal. Nuyu naa la.
Salaamaaleykum Rokhaya, fay naa la, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu aussi borom kër gi Mouhamed, borom Sen TV, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama mag, sama yaay Amina Sow, maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi sama grand Dame Ndour, maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi Angelina Sané, di nuyu aussi kilifa diine yëpp, di nuyu aussi waa Koungheul, di nuyu bu baax Matar Sarr, di nuyu aussi sama mag DJ Xa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak soxnaam Janaba.
Kan mooy Sadio Mané numéro 2?
Man maa ngi tudd Gérard Lona Mané, dëkk Koungheul.